Oto yeeg yooyu, expliquer comment ça se passe. Ñoom ay mag lañ, ñoo nga fa, moom ak le doyen Alla Dieng. Ñoom nañu Alla Kane. Ñoom nañu mujj am. Maa ngi fàttaliku sama xarit Alla Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mook le professeur Malick Ndiaye ñi nga xam moom formé ci politique, yàlla na Yàlla yërëm. May nijaay yu baax la ñoon, jàpp na bu baax sama formation. Bref, ci moom la ñu yëgee loolu quoi. Si laa ñu amee information, man boobu personnellement, si mbirum xaalis boobu mu jël fayal ko, te ñu wax ni ñun bëgg nañu mu gën a leer, ndax ba tey xaalisu Sénégal la. Et puis il y a un détournement pour man d'objectif. L'argent qui a été destiné pour l'achat d'une voiture, je me demande comment ils sont faits pour aller les verser dans les banques sous prétexte qu'il y a des députés qui ont des difficultés. Loolu, ça n'engage pas les Sénégalais. Ça n'engage pas les ça n'engage même pas le parti PASTEF, ça ne nous engage pas. Te parmi ces députés sax, on va pas me dire que c'était les députés de PASTEF, c'est tous les députés. Donc ça ne nous engage pas en réalité, ñun PASTEF. Donc on ne garantit pas des députés à qui on payait des salaires de plus d'1 million qui pouvaient vraiment se contenter, waroon nañu yem ñoom vraiment ci ñu doon fayeku, dund modestement et cetera. Modestement mooy doo toroxal sa bopp comme ñëpp. Am ñoo xam nekkuñu député, mais ce n'est pas une fin en soi. Am ñoo xam nekkuñu ministre, am ñoo xam nekkuñu dara, ñu gagne leur vie tranquillement, te boo leen gisee, alhamdulilah. Donc loolu Sénégal yi mënuñu ko garanti. Donc sama frère de parti, maa ngi leen di woo yu mel noonu bu ñu si di gaaw di tàbbeti. Donc di saluer encore la députée de France, xaw ma député de France la, xaw ma ANOC, je viens de voir ça. Taxawaayam boobu am na solo trop, te foofu lañ leen di woo. Waxuma nag ak yeneen député yi nga xamante ne ñoo nga fa, puusunu paasunu, bu fekkee am na fa député da ngay saf sap mel na sëñ Ousmane Sonko ni mel. Waaw, loolu lañ bëgg. Wala ñeneen ñi nekk ci parti bi nga xamante ne ñu ngi ci base yeeg yooyu, vraiment ay cadre ak leneen, ñun loolu la ñu soxla. Bu ko defee Sénégalais yi bañ ñoo jéppi. Du dëgg, parce que dañu war a rendre compte en 2029, réew mi moomu nu ko, dañu ko yore, war ko teg ci yoon. Bu nga tegee ci yoon, Sénégal yi ku leen yore seen réew mu baax la ñu bëgg. Dañ naan yéen ñi continuer leen. Tant que gis ñu lu ñu gën, naan continuer leen. Donc boo te fii Sénégal, pour ñu gis ku la gën dafa yomb ci boo teguwul ci njub. Keneen day ñëw, mën na sax bluffé nit ñi, jël defaat la même chose. Donc répétition boobu bëgguñu ko. Donc léegi mbirum 5 milliards yi ngay wax, indemnisation, comme ni nga ko waxee, il faut que justice mooy àtte ba pare, ndax terme juridique la, ñu soog a indemniser. Loolu mooy dëgg. Donc daam bi gis nga keroog le président du parti daf ko woo devant les martyrs, devant les comment on les appelle, les martyrs, hein, voilà, mu taxaw expliquer. Ah, il a expliqué nag foofu tamit 5 milliards yi alalu Sénégal la. Donc on appelle la Cour des comptes mu vérifier loolu. Du dëgg? Ay nit bu nu àndee dañuy ànd ci dëgg wala ñu tàqali ko. Du dëgg? Man Ousmane Sonko moo ma wan lu tax ma ànd ak moom. Bu fi defoon le contraire it, ma raxasu si moom ba set wecc. Loolu mooy dëgg. Pastef bëgguñu lu ko gàkkal, ndax Pastef booy xool ci histoire bi ñuy tàmbali, ñu ñëpp ñu ngi foon 2014. Dañoo tàmbali ni dañuy teg bi ñu gëstoo xool ni kat réew mi ni mu mel ni doy na waar. Ah, ñun de ay ndaw lañ, ci réew mi lañu bokk, am nañ droit dugal suñu loxo ci politique bi, ndax ñun xalal tey mooy doon magi ëllëg. Ñu samp parti, woote ay débat d'idées, di bind livre, di teg kaay leen waxtaane pétrole bi, kaay leen waxtaane réew mi, kaay leen waxtaane scandale yi nangam. Waa boor bee ñoom affaire bi arrangé wu leen, ñu tourner affaire bi indi leneen. Loolu xaw nañu perturbé, d'accord, ba nu am 3 ans yoo xamante ni vraiment ñoom liggéeyuñu réew mi, bàyyiwuñu ñun ñu opposé wu ba li xew-xew. Loolu parenthèse daan ko lijjanti lépp nànk-nànk rek, kenn du fi jaxase carte bi, daan def nànk-nànk ba teg affaire yi ci yoon. 5 milliards yooyu ñuy wax, man de ànd naa si ñu gëstu ko, ndax xaalisu Sénégal la, ndax mënuma taxaw fii di layal koo xamante ni xaw ma nu ñu jëfandikoo mbirum, ndax indemnisation moom kenn mën ko fi tudd, ndax justice amagul. Lu dëgg. Donc Pastef si boppam moo jëkk taxaw, parce que solidarité bi ñuy wax, am na lu may dégg ñu naan boo bokkee ci parti da nga war a solidaire ak la fa xew. Mais lu bon kenn du solidaire. Wala loo xam da nga yaakaar ni leerul, loolu bu si solidaire lu tee nga nekk ci biir parti bi. Man mii nii bind naa Ousmane Sonko ci wàllu tànneefu njiit bi mu génnee Pour la première fois di wax ni réew mi amul autorité. Am lu ko dal ci biir, lu ko metti. Man ka ah Ousmane, kon na fi ñu toll nii war nga bàyyi di nu tànnal wala di nu joxeñ, taxawal ñu voté la wala nga bàyyi ñu tànnal suñu bopp. Loolu laa bind keroog. Am député bu génn ci sama base électorale dal di dal sama kaw. Ma ne ko man waxuma ak yow, lettre ouverte laa bind pour sama président de parti. Kon boo génnee da ngay défendre sama président de parti, da ngay def erreur. Du dëgg. Sama président de parti laa waxal, lire na affaire bi. Donc jël na ci acte certainement. Pour mu bàyyi di nu tànnal, foofu laa nekkoon. Parce que li tax ma juste lan laa doon justifier sama kii, dafa tànn maire Dakar sa Yewwi Askan Wi. Kooku ñëw jël am fu nu mujjee ak moom. Neexul. Président de la République mu génn tamit di kii. Man ka ah kon kay tànn nga ñaari yoon. Génn di yuux, kon arrêté tànn yi. Foofu nag laay profité di lancer un appel ak un message ci élection locale yi ñu jëm.
Surtout.
Élection locale yi ñu dem, localité bu ne nan la bàyyi nga saytul sa bopp la xew ca localité ba, nga tànn sa koo xamante ne day def consensus. Bu consensus amul, ñu dem vote. Cellules yi ñoo nga fa, coordination bi mi ngi fi, ñu yabal ku ñëw superviser, ñu tànn responsable de cellules yi voté. Du dëgg. Bu ko defee ñu génn un candidat de consensus de Pastef. Buñ ko deful, di nga gis ñu daggee foofu ñoo xamante ni base bi liggéey nañu seen base, ñu ngi liggéey seen base, dinañu génn dem élection te mën nañ ko gagné. Te buñ ko gagné it duñu génn Pastef, dañ koy delloo soit si Pastef. Ñu ko tànnu leen ma, mais dem naa jël victoire, wan leen man la, mais dellu si waat na. Kon nag damay avertir, mieux vaut yooyu di am nanu bàyyi les bases tànn. Loolu mooy dëgg, parce que tànnif tànneef dafa am solo. Donc nit kenn du ko tànnal, nit ko am xelam ak yow kenn du ko tànnal. Élection député yi muñ nanu. Am na localité yoo xamante ni am na nit ñun fa tànn, am na ñoo xamante ni vraiment ñoo nga foon, mënoon nañ tey nekk ay député, mais malheureusement tànn nañu. Bon, on ne fait que constater, on accepte et on avance, on continue le travail. Amul problème, nous sommes des camarades de parti. Donc comme loolu dal nañ benn yoon, local yi ñuy ñëw noonu góorgóorlu rek ba bàyyi base yi tànn. Donc Pastef ci liggéey boobu lañu nekk. Boo bëggee yàgg ci bopp réew, da ngay won Sénégalais yi lu tax man ñi mën naa fi yàgg. Du dëgg. Problème yi ñu fi fekk nag, ay dette bi ni mu nu sonale, ndax démb rek maa ngi lire benn rapport boo xamante ni stratégie de la gestion de la dette à moyen terme la tudd. Kooku état yi dañ nekk sax ñu koy def. Am na loi bu ko kii. Sénégal liggéey na ci dette yi ñu fi Macky Sall bàyyi la. Yow boo xoolee tableau yi, fii ba 2048 dañuy fay. Donc état bi, il est obligé de chaque fois bu ñu egsee à terme, am dette, bor boo xam ne egsi na, mu daw wuti xaalis gaaw ko fay bala muy gën a métti si ñun. Ñoom yooyu nañu tuddee ay bor. Ñun ñoom dañu jàpp ñun dañuy def ay bor kii, mais dañuy leb pour ay échéances yu fi nekk yoo xam te ne il faut que ñu fay ko. Sinon rek day gën a métti si réew mi. Donc loolu mënoo ko tuddee bor. On est obligé de faire ñuy wax suul bukki suuli bukki pour avancer. Mais avec le temps, avec la gestion de la dette ak comité de lecture boo xamante ni mi ngi, bon, comité de lecture sax, il refait, il lit, il fait une relecture sur les contrats yooyu, mooy bi nekk primature bi Ousmane Sonko sam foofu, ak yeneen jéego yoo xamante ni premier ministre mi ngi ci di ko def guddeeg bëccëg pour réew mi baax. Boo ko xoolee xam ni nelawul guddi, nelawul bëccëg, si coono la nekk. Plan de redressement bii mu indi nii, na ma nit wax ban président de la République, waxuma le premier ministre de, ban président de la République moo fi jaar nii man plan bii laa teg pour mu indi lu alal. Gisuma ko. Lépp moo gën a yomb, da ngay lebi ñëw di xëpp parce que doo ko fay, wala moment bi ñu koy fay du la fi fekk. Jeex na.
Ñëw moom moo koy fay.
Jeex na. Moo tax dañ lay endetté ba nga toll fii. Léegi nag, avec cette dette là, fii la ñuy jógee bàyyi jàpp réew mi di ko endetté jëmale, ndax booy leb da nga li ngay leb dafa war a dugg ci fu leer. Ndax Ghanéens yi, gis nga leen, ñoom génn nañ def marche pour que ni seen bor ñoom duñ ko fay, ndax dañ leen endetté ci injustice. Ñun dañoo endetté ci injustice, parce que bor boo lebee da nga war investir ci ay secteur productif. Production boobu mooy créer ay lan?
Revenu.
Day ay revenu yu am solo. Bu ko defee revenu yooyu mooy fay bor bi. Mais ñun li ñu investir anam état bi ñu nekk fii di kër ci kër, bu fekkonte ni ñoom seen investissement yi dafa jur lu mën fay bor yi, ñun mën nañ leen toppe ci li ngeen leb dafa ëpp.
Mais ñoom ni ñu leb, ñun dañ ko sax gisul. Da nga naan la defar nañ la TER, defar nañ la BRT, d'accord, ñu ngi ciy bénéficier wu. Mais boo investir, dafa war jur, dafa war am retour sur investissement, dafa war am bénéfice.
Mais TER beeg ay BRT ak APH bi.
Waaw.
Am na ay revenus. Peut-être délai bi nga xam ne si ni moom la ñuy fay, moom moo nekk loo xam si ni lu gudd la, te itam sénégalais yëpp dañ koy ñaawlu. Peut-être temps bi nga xam ne si ni moom la ñuy fay, parce que loolu moom lu fi yàgg la, parce que récemment ñu ngi annoncé comme quoi que ni bon, fi nga xam ne mooy barrage u Diama bi, 2026 bi lay doog am, la ñuy doog am pare paiement bi, te loolu c'était depuis bu yàgg.
Oui, d'accord naa ci loolu, mais dama ni fay bor bi, li ngay investir dafa war am retour sur investissement. Boo lebee xaalis dugal ko fenn, fi nga ko dugal, yow da ngay toog nga étudier. Am nga ay fonctionnaires yoo xamante ni loolu moo tax ñu leen dafay weer bu dee. Doo investir de manière aveuglette. Xam nga problème mu TER be yooyu duñ dellu soit ci coût yi. Ñu ñëpp xam nañ ni TER yi ni mu lu coûté. Wax dëgg Yàlla, bu ñu laajee dañ naan bëgguñu, jaru ko. Nañu toog ba jimmi jamono ñu mën a am gafa, am TER si lu yomb, mun ko étudier woon. Ndax TER bi moom en tant que tel baax na, bëgg nañu waa ñi dëkkee foofu di ko jëfandikoo, xam nañ ni am na njariñ trop. Waaw, duñ ko bañ. Man du sama yoon, jëluma ko, mais d'accord naa TER am fi, ndax gis naa am naa au moins ay collègues yoo xam ne sax dañ koy jël di liggéey si, te boo leen laajee ni la TER vraiment am na solo. Donc puisque am na solo si ñoom te ay sénégalais nañ, buñ ko tàllaloon mu jëm ba Kédougou, waa Kédougou di ko jariñoo, wala ñu dem tabax ko feneen, kii na am njariñ rek ci sénégalais yi nga xam ñoo ko moom, ndax ñu ñëpp ñoo moom budget bi, ñëpp a si bokk, ñëpp a si bokk. Bor bi ñu ñëpp a koy fay deux fii ba 2048, bu ñu Yàlla may gudd fan. Xam nga suñu njaboot yi dañuy participer si bor boo xam te ne seen maam bi ka leb pare na si nguur gi. Loolu kenn xamul lan la. Te normalement am na stratégie yoo xam ne buñ ko tegoon du ñu àndate réew mi. Donc foofu laay jugee ñëw ci wàllu restructuration bi.
Waaw.
Nañ ci ñëw wala?
Mën nga si dem.
Nga xamante ni, waaw, nga xamante ni président premier dafa taxaw ni d'accord pour une restructuration, ndax ñun dañoo gis ay exemple de restructuration yu am si àddina bi. Gis nañu kaaw neenu waa femme bi fii ñëw fan yi pour ñëw nuyoo si, ndax dañ koy toog a fal, moom moo piloté woon bu Zimbabwe. Ghana, gis nañ restructuration ba nu mu fa demee. Ghana ni nu dal nii daf leen daloon. Après le président Rawlings mooy ñëw. Bi mu ñëwee fekk fa 10 ans de mauvaise gestion, ànd ak FMI ñi day redresser réew mi, ñu teg ay plan redressement yooyu ñu lay tegal noonu, di la conditionner, di la kii. La restructuration ghanéenne en tant que telle baax na, parce que y avait 10 ans de mauvaise gestion. Mais les Ghanéens à l'époque, s'ils avaient pris leurs responsabilités comme ñun ni ñu ko defee nii, ndax ñun bëgg ñu nekk ci ay mimétisme, ay toppandoo. Lee amoon na fee, dañ koy toppandoo. Déedéet, nous sommes courageux, dañuy jël suñuy courage en deux mains, indi lu bees li nga xam yaakaar nañ ni mën nañ si génn, ñu teg ko si taabal ji. Donc premier ministre si loolu la nekk. Ku ko comprendre nag wala ku yéenee réew mi la neen, da ngay sonn, parce que ñun ci loolu nañ ne ñu ngi si. Bu ñu échoué nag, ngeen soog a wax ne ah, li ngeen nekkoon baaxul. Mais ñu ngi si, mi ngi jur dara. Il faut accompagner.
Mais lan la Parce que Gisaguñu benn yoon avancement ci plan de redressement bi ngeen lancé.
Lan la juragum?
Si, y a de l'argent qui est sorti. Xam nga, booy seet, am na diminution yu ñu def. Réew mi amul xaalis, dañu war a wax fu mu ko jëlee. Kon ça veut dire que am na fu nu lu nu def ba am lu nu dugal. Donc loolu moo ñu dimbali ba nu mën wàññi njëg yi.
Njëg yi mooy prix.
Dans un contexte très difficile nag. Am na ñu ne sax waruñu si woon dugg, mais effectivement il faut diminuer. Sénégalais yi nañu fexe ba ñu nekk ci jàmm. Booy jàmmaarloo bitim réew, da ngay fexe sa njaboot nekk ci jàmm ba pare, ndax bu mettee ñoom dañ naan la non.